Na nga def?
Maa ngi fi rek. Waaw.
Dañ la bëggoon laaj rek sa digganteeg Fatou.
Laaj nga ma lu ma neex, laaj nga ma lu ma mun a wax. Témoignage yi ñuy def yëpp dafa am ay catégorie. Catégorie bu ne def nga témoignage. Man, xam nga ci ban catégorie laa bokk? Man maa ngi bokk ci catégorie bi nga xam ne da daan yéeg kaw Sorano di may Fatou Guewel ay millions. Xam nga loolu lan lay fésal? Li nit ñi wax naan goo jigi goo géwél amul kóllëre, loolu dafa génne kóllëre Fatou. Kuy wër kóllëre ba ñëw ci Fatou, bàyyi ko fa, ci moom la fekk baax.
Lu waral loolu noonu nga wax?
Yàlla day may di xañe.
Yow yaa moom yëpp.
Ma daan jël ay millions di ko may, mu di ma way.
Waaw.
Ma toog ba jamono soppeeku. Fatou mënoon a rasu comme ni koy moroomam yeneen yi doon defe. Fatou gën maa ñuuxu, di ma laaj ci lu ma ne, di laaj lu ma ñàkk. Bu ngénte amee mu ñëw ngénte. Doom duma ko tuddee nga ca kër ga. Ku daan way nit ba wëlbatiku mu tuddee la doom, xam nga ne jikko jaa tax. Fatou sama jabar yi mooy ngénte. Fatou xaru tabaski moo koy jënd. Seetul am naa ko, seetul awmuma ko.
Li ñu wax nii yëpp.
Xottee goo yére tabaski, mu ne de, mu ne ma xottil naa la bi ma xottil sama jëkkër, ñëwal nga jël si ko wala dinaa yónnee ñu andil la ko. Kóllëre foofu la. Ñiy wax naan géwél amul kóllëre, dañoo tasewut ak géwél bu gore. Faatoo gore, faatoo am kóllëre, faatoo yiw, faatoo neex a présenté, faatoo neex a àndal. Man maa wax loolu. Wallaahi. Fatou, loolu lu ñu mun a wax sax, li ma mën a wax ci télé rek laa wax.
Xam nga moom.
Am na ñoo xam ne xam nañ ma, am na fu ñu tase, buñ gisee dinañ ne li mu wax dëgg la.
Tàccul leen ma ko bu
Parce que ci xat-xat laa nekkoon, Fatou fekk ma ci biir xat-xat bi. Añam mooy ñëw, reeram mooy ñëw.
91 ba tey.
Am na yu ñu mënta wax ci télé. Li ma mën a wax rek ci lu baax ci télé, mais am na feneen foo xam ne mënuma koo wax, mais daf ma faa fekk may jooy. Kii li mu wax dëgg la, xam na lu bëri moom.
Ñu ngi nii toog.
Ci li ma mën a wax.
Ba tey bàyyi
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Benn yoon.